Billahi min sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimi wa sallama tasliman kasira. Waltu kammil aqdi wa ilmi wa saayi warfa al yawma kullaha ya muin. Bokki jullit ak fu ñu mën nekk, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp ci GMT TV, noo ngi leen di nuyoo fii ci jumay Touba, ci jotaay yu am solo yi nga xamante ni daayira Muxaddamatul Xidma mu ngi koy taxawe di ko gàttandoo bés bu sel bii nga xam ne moom la ñuy dëdmal si, muy 18 safar, muy jotaay yu am solo yoo xamante ni ñu ngi koy amale fii bi nga xam moo féete kër Cheikh Mamadou Fadal, muy nataal yu am solo yoo xamante ñu ngi ko fiy wone ak mbind yu am solo, gis yu am solo yoo xamante ni képp koo xam ne bëgg ngaa xam li aju ci jumaa ji, boo fi jaare di nga ci am loo xamante ni mel na bindu bu bees lay doon. Waaye itam ñu koy booleeg ay waxtaan yoo xamante ñu ngi ko fiy amal ci jotaay yu am solo yoo xam ne borom xam-xam ñoo ko fiy fekk si, seen xam-xam ñu ràññee ko lool, ñu bokk ci ñi nga xamante itam xàmmees nañ leen ci dëkk bi, ci yoon wi, ci lislaam gépp, ñu ciy faral di yee, di ci faral di jàngale ci njàngale wam solo, rawatina ci lu aju ci Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba. Tey jii nag ñu wéyale jotaay yooyu ci jotaay boo xamante ni jotaay tudde jalsatu dawaayir, muy daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xamante ni moo yor lu aju ci jumaa ji ak yeneen jumaa ak li nga xam moo di barab yi nga xamante ni mooy barab yi nga xam ne fa la nit ku ne boo génnee àddina fa ngay noppaloo, muy yu njëkk yi ak yi nga xam ne mooy yu mujj Baqiya, ak yeneen penc yoo xam ne sax sëriñ bi wóolu na leen, doyloo leen boo teg seen loxo. Ba mel ni sax li nga xam moo di comité d'organisation bi am na ci sous commission bu am solo boo xamante ni lépp loo xam ne accueil la, muy dalal nit ñi, ñoom lañ ko jàggo ak yeneen yoo xam ne sax waxuma ko xeju fi. Waaye itam ki nga xam mooy wax ci seen tur muy sëñ Abdoul Ahad Bousso Thierno. Ci noonu itam la ñuy feggoo ak waa Rawdu Rayahin, nga xamante ni ñoom itam ku ne xam na seen wàll ci li nga xamante moo di yoonu murit ci seen pas. Ñoom itam sëriñ May Dieng mu ngi fi, moo war a indi kaddu yi nga xam moo bàyyi ko ci ñoom incha allah ak xamle daayira bi. AIM xam ngeen ko, muy bindkat yi nga xamante ñooy bind ci wàllu téere Sëriñ Touba Cheikh Ahmad Bamba yi. Sëñ Bamba Mbay mu ngi fi, moom itam ñu xam ko ci taxawaayam, fës ci lool, sawar ci lool, doon ndaw loo xamante kuy gëstu la te xam li nga xam ne moom lay bind ci sëriñ bi ak ñi nga xam ñoom la ko àndal. Ñoom itam moo tax ñu wóolu ko, indi ko fi ngir mu jàkkaarloo ak yéen, leeralante ak yéen incha allah. Li ñuy njëkkante ak waxtu wi, xam naa njëkk a jox sëñ Laat Abdul sëñ Abdul Ahad Bousso Thierno mi nga xam ne moo fi teewal Muxaddamatul Xidma. Xam naa laaj bi moom benn lay doon boo xam ne ku ñëw rek moom laa lay laaj, mooy lan taarif tey boo ko doon leeral, lan mooy taxawaayam, lan mooy relation ak li nga xamante ne mooy biir réew mi ak bitim réew, ak itam xilaafa yi fi jaar yëpp, rawatina Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xam moo fi toog jotaayu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér-gu-yaram bu baax a baax, ak itam liggéey yoo xamante ni dénk nañ leen ko ci dëkk bi. Yooyu moom yaakaar naa boo ko leeralee dinañ xam dëgg-dëgg lan mooy daayira Muxaddamatul Xidma, donte jotaay bi gàtt na ci ngir mën koo leeral. Cheikh Abdou Lahad, xam naa ci lu tënku rek, loolu mooy laaj yi nga xamante moom lañ njëkk laaj balaa ñuy ñëw ci keneen incha allah. Cheikh Abdou Lahad.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëñ Ibrahima Tine, ñu ngi lay nuyu, di nuyu sunu mbokk yi ñu bokkal jataay bi, ñu mën cee ràññee sëñ May Dieng. At yii yëpp ñuy ànd liggéey bi, mu teewal fi association écrivain Mouridiya, di moom it ku am Pastef ci liggéey bi, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Di nuyu waa association bi yëpp, muy bindkat yi nga xam ne dañuy bind ci sëriñ bi. Di am mbégte bu baax it ci ànd ak téléspectateurs yi ñuy seetaan, di leen ndokkeel ci weer wu tedd bi ak bis bi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Di leen nuyu, di siyaare ñëpp, di ci jiital Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal sunu borom.
Laa laaj bu ko defee keneen ku ñëw rek mën naa nuyoo doog a wéyale li nga xam ne day ay laajam ngir xataay waxtu wi.
Waaw, xam naa su ma fàttewut laaj yi nga laaj, bi ci njëkk mooy daayira Muxaddamatul Xidma, moom lañu nga bëgg ñu def. La ñuy wax responsabilité sëñ bi dénk, mën nañoo wax kañ la sosu ak ci yan xalaat la jógee. Xalaat yi mu jógee nag ay ndaw wala ay tuut tànk, ndax mën nañu wax ne man bokk naa ci membre fondateur yi 94, te xam naa ne booba 18 ans moom amaguma ko boobu moom, kon loolu yàgg na. Beneen bi ci daara Sëñ Afiya Buso lañ doon jànge ñu ci bëri, nga xam ne suñ jàngee ba noppi nag ay jàngkat di werante ci xam-xam. Gis na it buñ noppee war nañoo mën a xool tamit benn pàcc ci dëkk bi ñu mën cee jàpp. Ci lañ xalaat ba gis ne sëgam fekk na booba maam yeeg baay yi ak ñëpp xëy na ci diine lañ leen xam ak jumaa, ñu joyal suñu gis-gis ci ne nañ di dem di setal jumaa ji ak yeneen kii. Ci lañ dem di xalaat yooyu ba gis ne taxawaay yi daal ci wuutu mag ñi nga xam ne Sëñ Fallu tegoon na leen fi depuis le 7 juin 1963 boobu ñu tàmbalee dooni mag, ñu ne nañ dem segam ñun ay ndaw lañ di leen wuutu, di gën a participer ci cet gi ak di taxawu julli ak yu demee noonu. Bi ñu amee xalaat bi ñu wax ko Sëñ Afiya Buso, mu nañu ñun kat segam jumaa ji ñu dañ ci am ay kilifa ku mel ne Sëñ Abdul Mutalib Buso imam, ñu jaar ci moom, ñu dem ci Sëriñ Njaaña Buso mi nga xam ne moo yoroon barab bi moom Sëñ Mbàkke Buso, ak Baye Sëñ Buso Buso mi nga xam ne naka jekk daayira Asaabul Janna moo ko yoroon. Ñu dem ci Sëriñ Saaliwu Mbàkke. Sëriñ Saaliwu bi mu déggee xalaat bi wax ci wax ju yéeme ne dafa mel ne lii lu munta ñàkk la lu ñu leen fi dencaloon, waaye nag day seenub cër, jox naa leen ci ndigal. Ñu tuddee ko daayira Muxaddamatul Xidma. Muxaddamatul Xidma li ko tax a jóg nag mooy jumaa ji moo ci jiitu, mooy saytu entretien bi jumaa ji, ci defar lépp loo xam ne luñ gis la lu mat a defar, donte dara waru fee mat a defar sax ci barabu sëriñ bi, waaye luy niru lu taq wala lu lënd wala poussière wala tapis bu tilim wala karo bu tilim wala dara, ñu di ko setal, di def yor entretien bi biir ak bitti, muy lépp loo xam ne pile bu yàqu la wala ventilo wala ak lu mën a doon rek lu fi yàqu ñu defar ko. Loolu kon dana laaj organisation, dana laaj tamit ay participation. Ci loolu lañ dajaloo di joxe suñuy dërëm ak suñu ñaar dërëm, jënd ay balay sëgg ak batse yi ñuy takk sax. Benn tailleur bu nekkoon ci daayira bi moo ko ñaw, ñu bind ko ak big feutre, daal di tàmbali ci àjjuma ji ci njëkk def ay montage, bind benn plan, taxaw nit ñi ci bunt yi, nga xam ne loolu keroog lañ ko njëkk a gis, di jubbanti sàppe yi, di tàqale góor ñi ak jigéen ñi. Cheikh Mamadou Mourtada boobu mi ngi fi woon. Bi ñu fa demee waxtaan ak moom ci liggéey bi, mu ne na ngeen fexe ba bu ñuy gisante. Loolu moo waral ñu jëndoon ay rideau ca saasa ba ni nga gisee ñu moderne ko nii, nga xam ne góor ñi ak jigéen ñi duñ gisante. Loolu mooy li ci njëkk, mooy sàmm entretien ji ak worma ji ak wormay barab bi. Mu doon loo xam ne sunu kilifa gi Sëñ Afiya Buso si xaar bàkk wi nga xam ne jël na ko muy bàkku daayira Muxaddamatul Xidma, dafa wax ne daayira bi sëriñ bi moo ko ñaanoon, ndax dafa ñaanoon ci ne ay barabam ak i ñoñom nañ ak mbaax na fa nekk ba ku fa ñëw mën faa royee ak mbaax. Sëriñ bi bi muy santaane tabax jumaay Tuuba, soo rool yu gudd rek ak rafetaay taxutoon mu tabax ko wala ku fi ñëw yéem ko, waaye dafa bëggoon ci ne dafa bëggoon képp ku ko mës a dégg ñu ne moom sëriñ bi tumurankeel nañ ko 33 at.
Mu nekk ci loxoy nasaraan yi te diine tax ko jóg. Boo fi ñëwee ci barabam da nga gis ne ku tabaxal Yàlla néeg bu toll nii, ñu wax la ci jafe-jafe yi ñu ko tabaxee ak li amoon ci jamono jooju ak tartar yi amoon, ki koy tabax, ki nga xam ne moo ko matale, muy Cheikh Amadou Fadal. Boo demee këram, benn birin almet mën a lakk kër gépp. Mu dëkk ci néegum ñax, tabaxal Yàlla lu toll nii, ak murid yi walante bi ñu amoon, gas raay bi, def lépp. Loolu lépp am na solo nga gis ko, xam loolu. Waaye soo fi ñëwee nag ba dugg ci biir jumaa ji nag, war fee def sag jaamu Yàlla, ak foo mën a jóge ci àddina bi, da nga fa gis ak nosu, gis fi diine ju dëppook sunna, gis fi njàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga fekk fi ay ndaw yu mat ndaw. Loolu sëriñ bi moo ko ñaanoon ne wal tudxilil musliha fi yadi wa fi daari wa sabbitanhu bil haadil wa fi. Nga xam ne sëñ may tey bu àndoon ak gan gu jógee Égypte wala Maroc, jox ko ay téere ci sëriñ bi yu bari, mu liir ko, di dégg sëriñ bi ba pare, mu ñëw ci jumaa ji gis fi ab pëccëxoo wala ak ñàkk nosu, su boobaa moom dana am kersa. Loolu taxoon nag sëñ bi anticipé ñaan googu. Daayira Muxaddamatul Xidma am taw feexi nag, lu sëñ bi ñaan dana am, waaye am taw feexi matale ñaan googu mu dëppook bayit woowu. Loolu moo tax nga gis ne bi daayira bi sosoo, jumaa ji ak pénc mi, ku xamoon Tuubaa bu njëkk xam nga ne melutoon nii mu mel. Moon na ay géew, am ñu fi nekk di wecc ku muy manqué, am ay ñuy jaay béjjën ak xaaw ak correct tabaski, góor ñi jigéen ñi sax daanaka dañ daa xaw a jege ay sàppe. Ñu jàppe jumaa ji daal benn obse boo xam ne ku am sa dara fi nga ko war a indi ngir wane ko fi. Loolu lépp nag ñu dindi ko ba mu set, ba mu set, ba noppi teg ko ci ay normes. Kon responsabilité bi njëkk mooy loolu, sëñ Ibrahima. Biñ defee loolu nag ba gis ne réussir nañ ko, ndax lu ci njëkk sëñ Saaliw sax fi mu njëkk a tàmbalee bégee ci daayira bi mooy dafa am ku ñëw di ko jàmbat ne ko jumaa ji dañoo gis ne dafa lëndëm, aajana defar. Ca suba sa rek mu ñëwaat fekk daayira bi sensé pile yépp, nettoyé ko. Mu demaat ne ah sëñ Saaliw, man kat li ma la doon wax kat damaa dem fekk jumaa ja leeraat nañ, ñi ma laaj ñu ne ndaw yi sëñ Afia kat daayira bi ñoo ko sensé. Sëñ bi bëgg ci lool, woowaat ñu sax daal di ñuy dolliwaat ay ndigal nañu daal penc mi ak li ko wër, bu fi kenn jaay, bu fi kenn def dara, dem leen jëlale fa ñëpp, ba ci sama kër gi, ba ci jaayum xasida sax na ñëpp dem ca marché ba. Ñu defe ko ni mu ko bëggee, mu bég ci lool. Ci loolu nag moo tax am na ndigal yoo xam ne biñ demee ba gis ne ñun jàpp nañu daayira bi nag jekk dafa dañoo jàpp ne dañoo war a yeete ci xam-xam, war a yeete ci diine, di daa bind ay sarti ajjuma ak sarti jullit yooyu di ko tisaare ci jumaa ji, di ko séddale. Ñu dem ba gis ne loolu tamit am na ñoo xam ne mënuñoo jàng. Solution bi gën daal mooy ñuy wax ak ñoom ñuy dégg. Ci lañ demee ci sëñ Saaliwu. Jàpp naa ne ndigal loolu sax daanaka moom bokk na ci yi nga xam ne ci wàllu lii ñuy def moom lañ mujj laaj. Yi ci des yëpp moo ñu ko joxal boppam. Xanaa boo ci génnee koor gi nga xam ne commerçant yi ñoo ko xalaat ñëw jaar ci ñoom. Bi ñu demee ne ko dañoo bëgg, dañoo gis ne xutba arab bi suñ koy wax nit ñi dañuy wax amiin di nangu ñaan, jàpp ne dañ leen di ñaanal ndax ñàkk dégg arab. Kon suñ mënoon a jiital benn waxtaan boo xam ne bayaan lañ koy tudde, ñu def ko, dana ci baax. Sëñ Saaliwu daal di koy rafet la joxe ci ndigal ne sëñ Afe man ngeen ko tàmbali, waaye yéen ñiy jiite nag wut leen ñeneen ñu di ko def. Loolu moo waraloon ñu wut sëñ Moustapha Lay ak sëñ Afe Ñang, ñoo ko njëkk di def, daa ko ànd ak sëñ Afe Buso mi. Bañ dem ba mu jàgg ñu gën koo yaatal, boole ci ñi ci boole. Waaye loolu xalaatu daayira Moukhaddamatoul Sëñ am sa Jaxate bi nga xam ne gëstukat la, bi mu saytu daayira yi gën a wane ay résultats ci wàllu xam-xam ak yooyu, daayira Moukhaddamatoul Khidma la jiitaloon. Ndax li tax mu jiital ko mooy dafa bëri yuñ fi sos yoo xam ne xalaat yi dafa kawe. Tey xoola bayaan rek, bayaan ni ko addina bi di jariñoo, ni ko jumaa yi di jariñoo, te kenn xalaatu ko woon booba. Ba tax na kon ñu jiital waxtaan woowu, bu ñu sonee ba imaam di yéeg ci minbar bi, mu doon lu ñuy jariñoo. Boobu nag Sëñ Saaliw bi ñu ko laajee ndigaloo ba mu joxe ko, danañu yéen dey da ngeen a juddu ci diine, juddu ci xam-xam, kon lu ngeen gisati sax mu méngoo ak diine jox naa leen ci ndigal. Muy lu am solo. Ñaareel bi mooy biñ nee ba mu yàgg, Sëñ Saaliw bi mu gisee liggéey bi mu gën koo neex, ci la ñu woo jox ñu ndigal ci armeel yi Tuubaa yi di ko waa Toscana tabaxee ba noppi. Nañu képp ku ñu fiy indeeti ak fu mu mën a jóge ak fu mu man fu lu ko fi indi, na ngeen ko xam, na ngeen xam lu ko fi indi, na ngeen nos armeel yi, na ngeen ko dëppale ak diine, gën ko dëppale ak diine, doonte dëppoon ak diine bu yàgg. Ci lañu def ay tarif, gën a former ña fa nekk, organiser ko, teg ko ci yoon wi mu nekk.
Bi ñu demee ba 2014, armeel yi sëñ Sidi Muxtaar tëj armeel yi, ubbi Baqiya tamit, jox ndigal Cheikh Mamadou Muntaxa. Sëñ Mamadou Muntaxa wooñu nañu, sëñ bi nee na jox na leen ndigal tamit ngeen saytu Baqiya. Li ñu rawoon fii ci wàllu nosu tax ñu gën koo renforcer foofa, gën koo nos, ba loolu dañuy bàyyi murit ya fay dem ñu gis résultat bi nga xam ne daayira bi moom ko. Loolu lépp ci ndigalul ñu fi nekkal sëñ Tuubaa la. Ñu demaat ba mu yàgg, Ramadan, koor, commerçant yi ñoom ñoo xalaat ne am na social bu ñu bëgg a def, muy opérateur économique yi. Ci loolu lañ ci waxtaan ak ay kilifa ku mel ne sëñ Cheikh Awa Balla mu Cheikh Abdoul Fadal, sëñ Cheikh Ummi, sëñ Ahmadou Rafa yi. Ñoom ñu ne leen loolu kat daayira Muxaddamatul Xidma ñoo ko man. Bi ñëwee ci ñun tamit, sëñ affaire nañu loolu mënuñ koo def te duñ ci am ndigalul sëriñ bi. Ñu ànd dem ci sëriñ bi, sëriñ Saliou Mbacke, mun nañu waa kon bu ngeen koy def am na solo, waaye na ngeen ko bu leen ko defee ci biir yaxu jumaa ji, nañ ko def ci bitti. Loolu moo waral Ramadan 2005 la sosu, ñu koy booleeg waxtaani diine ba fi mu agsi tey. Kuy stop MK wala ngay seetaan loolu duñ ci détaillé, gis nga ne waxtaan yi muy jur, muy lim jural nit ñi ci wàllu xam-xam ak ni mu leen xiirtale ak liñ formé ci ay waxtaankat. Bari na ñoo gis ñuy doon ay conférencier, daayira Muxaddamatul Xidma moo leen formé. Ndax ci waajtaayu màggal moo fi njëkk organisé waajtaayu màggal boobu Rawdu Rayaahiin sosuwut. Waaw, moo fi njëkk organisé, ndax xam nga daayira Muxaddamatul Xidma fi ne dafa sos ci ronuk an nadwa. Am na benn daayira boo xam ne ñoom suñu affaire ñang ak sunu kilifa yi, suñu affaire Gay, ñoom bàyyi suñu Issa Gay fii ci gaar bu ndaw ñoo ko sosoon. Nga xëy daayira boobu dañ doon organiser ay waxtaani diine ci wàllu xam-xam ak yu demee noonu. Ñun ñii seeni rakk di seetaani loola moo ñu aspiré ba nga xam ne naka jekkit bi daayira Muxaddamatul sosoo tamit dafa doon loo ku fës ci wàllu xam-xam. Moo tax waajtaayu màggal naka jekk naka la ñuy màggale, lu waral màggal gi ak aadaabu siyaar, moom dañ daa def thème boobu depuis ay 80 année 95 97, loolu yàgg na. Kon Ramadan koor gi noonu la demee ba tey. Gis nga ne lu mat daanaka 5000 di fi daje, ñuy def 30 waxtaan ba mu jur ay meññet, muy ahmal muhadarat ramadaniya. Ñi ngi fi exposé ko fi numéro 1 ak numéro 2. Daayira Muxaddamatul Xidma tamit ci gàmmu gi Sëñ Saliou moo ci jox ndigal ba gis nga ne guddi gàmmu ni ñu koy dundale fii, di ko dundale gëstu gëstu boo xam ne dañoo xam ne ko sëñ bi daa defee ci njaareem ak ci ceyeen ak dëkk yi mu ko daa def, ba nga xam ne boo dee xool gàmmu it gis ngeen ni ñu koy dundale. Loolu it mënuñ ci duñ ci détaillé. Nekk noonu tamit comité d'organisation màggal bi mu sosoo 2010, ci bi ñu xamee ne daayira bu nosu la boo xam ne xëy na ay boroomi xam-xam ñi ngi ci wala ñuy jàng ngi ci bokk, ñu ne kat ñii nañ leen dénk pàcc bi, jàpp nañ ne danañ ko man, muy di accueillir chefs religieux yi, di leen dalal, ñu ànd ko ak daayira wilaya. Loolu moo ñu dugal ci biir comité bi ba tax nga gis ci biir comité bi ñu nekk ci. Léeg-léeg tamit sëriñ bi am ay liggéey yoo xam ne dafay xam ne li ko mën a saytu mooy Muxaddamatul Xidma, lu mel ne ubbi teg Masalikul Jinaan, muy événement bu mag ci yoon wi. Daayira Muxaddamatul Xidma ñoo déplacé wu fii, organiser ubbite ga, formé ña fa nekk ci wàllu setal ak nu ñuy nosee jumaa. Mi ngi noonu bi ñu ubbi jumaay Poroxaan, ni ki noonu ubbiteeg mu jàmmaxa Cheikh Ahmadul Xadim bi, ñu ne ak léeg-léeg yu bari yoo xam ne léeg-léeg ci wàllu jàkka yi ci dëkk bi, am jàkka yi ñu ubbi, sëriñ bi dénk ñu ko. Moo tax formé ci wàllu jàkka yi, loolu tamit day domaine boo xam ne daayira bi liggéey na ci lu rëy, muy formé nit ñi nu ñu noddee, nu ñuy liqaamee ak nu ñuy jiitee ak ñu demee, ak formé ñi nga xam ne ñooy waajal ñu fi bàyyi ko. Loolu lépp ay taxawaay la. Mu doon daayira bu organisé wu nag boo xam ne am na rais président, am al amaana ama muy secrétaire général, am ay commission yu wute: commission culturelle man maa ko jiite, am commission communication, Sëñ Matar Ka mu nga doon président bi, Sëñ Abdou Khadir moo koy coordonné, am commission organisation, Sëñ Fallou Mbacké, am tamit ay secrétaire yoo xam ne ñoo ci nekk, ku mel ne Sëñ Abdou Lahad Moutalib, Sëñ Abdoulaye Diop, Sëñ Abdou Lahad Muxtar. Am tamit commission sociale et santé et relations extérieures, Sëñ Abdou Lahad Massa jiite ko. Mu doon daayira bu nosu boo xam ne tey ci waajtaayu màggal gi gis ngeen ko, domaine bu nekk kenn ku ne la nga nekk yaa ngi ca war a nekk. Soo gisee ñu yor commission culturelle, gis nga exposition bi, gis nga comité scientifique bi ak niñ nosoo, nga xam ne kenn ku ne da nga def la nga war a def. Gis nga waa organisation recruter nañ daanaka li fiy liggéey ci biir màggal gi mat na 1000 et quelques personnes, te kenn ku ne xam nga fi ngay jaar, nos nañ la. Ñu ki noonu ñu yor wàllu santé ak yu demee noonu. Kon daal sëñ Ibrahima Tine daayira bu am solo la boo xam ne ci jumtuwaay yi sëñ bi la bokk, ci jumtuwaay yi sëñ Tuubaa yi la bokk.
Ci ñaani sëriñ bi yu nangu yi la bokk. Tax na jumtuwaay la boo xam ne exemple bi ma la ciy jox rek mooy bi Covid 19 ñëwee tey ci baaxuk sëñ bi, sëñ bi ñaanoon na wal tusbitan fihi jamaahatan tuqiim ad-dalawaatil xamsi dahban yaakim. Waaye fekk na tamit wal tudxilil musliha fi yadi wa fi daari wa sabitan wa bil haadil wa fii ab datam ñëw. Tax na bi Covid ñëwee, Seex Muhammadul Muntaxa bi mu wootee ñu xam bëgg-bëggam, ñun dañ ne ko bëgg-bëgg bi mën nañ ko, muy ñu wëy di julli ak a def li ñu def te dëppook norme yi.
Macha Allah.
Moo tax ñu mobiliser mbooloo mu bari, nga gis ne ku fiy dugg ci jumaa ji da nga dëppook norme yi. Ba tax ñaanuk sëriñ bi lam nam ko bëggee noonu lay amee. Loolu dafa fekk kon ñu nekk fi nosu noonu nag mooy ci mbir yi nga fiy gis yëpp. Ñun daal ay taalibe lañ yoo xam ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa mooy li ñu tax a jóg, ngir delloo ko njukkal nag, ngir delloo ko njukkal.
Macha
Allah. Su ma la dee tënk, yaakaar naa ci résumé wala ci ramassé bopp, tënkal naa la responsabilité yi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma yor na ko.
Macha Allah, xam naa leer na, waaye am naa quelques laaj yoo xamante rek xëy na jombul. Bëgg naa nga gën ñu koo leeral, ndax liñ gën a xam ci daayira bi tey jii lañ ko ñu bëree bëri gën a xam, ci la gën a yaatu ci ñoom. Moo tax leeral yi am solo lool. Moo tax xam naa waxtaan wi nga xam ne sëq ngeen kook Rawdu ak AIM, nga xam mooy association écrivain des Mouridistes, mu am solo lool. Cheikh Abdou Lahad, boo waxee daayira Muxaddamatul Xidma, xëy na jombul ñenn ñi bëgg a xam nuñ ciy duggee, ndax itam daayira ba fii ci Touba la yem, wala ci ba am nay bànqaas ci biir réew mi, wala itam ndax àgg na bitim réew. Yooyu bëgg nañ koo xam, ak itam objectif bi nga xam ne fi ngeen jëm seen mustaqbal ak yu mel noonu. Itam bëggoon nañ xëy na donte li nga wax leer na, xam nañ dëgg-dëgg cosaanu daayira bi ak cëslaay bi ak seen liggéey gu mel noonu ak seen relation xalifa bi, xëy na wax nga ko bu baax a baax ci yoo xam ne defloo na leen. Mais laaj yi daal bëggoon naa nga gën cee ñëw boo xam ñi nga xamante ñooy déglu am fuñ ci féete, ak itam ku ci bëgg kii nan ngay def ba mën cee dugg, incha Allah, Cheikh Abdou Lahad.
Waaw, li ci jiitu mooy daayira Muxaddamatul Xidma, ni ma la ko waxee, am na bureau. Bureau baa ngi fii ci wetu kër Sëñ Ndaam Atta. Képp ku ci bëgg a bokk, ubbil nañ la bunt yi ngir nga bokk ci. Mooy da ngay jënd carte membre di teg mensuellement. Mu am ñaari kii ñoo xam ne ay membre li ñuy wax ay musaahimoon la, ñi ay xaamiloon, ñi nga xam ne dañ ciy bokk te ñu amuñ jot di mën a participer, ak ñi nga xam ne dañoo bëgg di liggéey si. Liggéey si bi nag, gis nga ko, da nga ñëw fajar bale si jumaa ji, lal tappi yi, xeeñal ko lu neex, dem midi et demi nga ñëwaat, ñu classé la, nga taxaw ci bunt yi, jubbanti sàppe yi bañ julli ba noppi, ñu lemaat tappi yi, delloo ko ba àjjuma. Ci biir semaine bi tamit am na ay cellules yuñ créé yoo xam ne bis bu set, xam nga jumaa ji ni ñu xëy di setal suñ kër yi noonu la waree. Moo tax ñu dem ba xam ne kon wërta jël lu dul alxames gi nga xam ne asaabul jànna ñoo koy bale. Bis yi ci des yëpp dañoo wut ay cellules, ay jigéen ñoo xam ne samedi, dimanche, lundi, mardi, mercredi yëpp am na ñuy ñëw di bale si. Ñun ñëpp day membre, nga xam ne membre yi daayira Moukhaddamatoul Khidma boo ko dee xool mat na 4000 et quelque, 4500 war na koo mat. Waaw, boo ko dee xool membre yu bari lañ, mbooloo mu bari la. Noonu la amee ay cellules noonu ci bitim réew. Bari na ay léeg-léeg ñu soxla ay jumtuwaay yoo xam ne mën naa am participation yi am fii mën na cee bañ a kii, wala matériel bi foofu lay am. Am nañ coordonnateur sëñ Assane Diop. Man mii man maa jiite sous commission relation extérieure. Bi ma jógee Angleterre yàggul, gis nga ambulance bi nga xam ne waa Angleterre ñoom ñoo ko jënd, ñu coordonné ko. Gis nga li ñuy wax jaayante añu jumaa ji, nga xam ne àjjuma ji jot am na ku aaye, nga xam ne tey loolu du jóge ci keesu daayira bi, mooy joxe 100 000 francs ñu toggal ci ñi doon bale si ak ñiy jubanti sàppe yi. Matériel yu bëri yoo fi gis ñu am, gis nga daaw it Italie jëlee naa fa ay garab yoo xam ne valeur bi jege na 100 millions. Ren ji préparé war nañ ko, waroon naa ñëw balaa màggal, incha Allah dana ñëw balaa gàmmu. Waaw, am na association Muxaddamatul Xidma boo xam ne Amérique, bi ñu demee Foncab mu évité ñu, man ak suñu Assane Diop, bi ñu demee lañ ko taxawal foofu, muy association buy jàppale daayira bi, muy fondation buy jàppale daayira bi. Ki noonu Afrique am na coordonnateur sëñ Mafari Ndiaye, am coordonnateur u diaspora sëñ Assane Diop, ni ma ko waxee léegi. Waaye ñooñu tamit dañuy jàpp ci liggéey bi. Tey budget màggal gi boo gisee ñuy liggéeyloo ay 1400 personnes, budget organisation rek daanaka mat 13 millions, bokkut ak budget saxaafa wala santé wala nga xam ne waxu màggal, daanaka budget bi moom lu néew néew dana mat 20 millions. Loolu amul ñuy participer dana mën a jafe. Te loolu jotewut ak dara nag budget yi nga xam ne moo sax, muy bale yi ñuy jënd ak li fi yàqu ñu koy sensé ak serpillière yeeg ak yu ñu dem barke. Gis nga lu mel ne loolu sous commission relations extérieures bu coordonné wutoon lu mel ne Turquie, nga xam ne mooy dëkk bi ëpp ay jumaa daanaka mas naa nekk bokk, Nga xam ne matériel setal dañ cee efficace lool. Fan yi barki démb lañ ñëw andil ñu ay barigo yi def seen yi setal ak ay bale ak yoo xam ne daanaka du am fii. Loolu kon mooy munta ñàkk. Kon nosu googu ak yooyu ci la seeni jumtuwaay di jóge di ñëw. Matériel yi nga gis ñu am yépp, moo xam yi nga gis ñu yor nii yépp, tey ci sunu membre yi nga xam ne ñu ngi ci biir réew ak ci bitim réew, ci la ñuy mën a collaborer ak ñoom bañ mën koo am. Lépp loo xam ne jumtuwaay boo fi gis ñu am ko tamit, bu ko kees gi mënta jënd, taalibe Sëriñ Tuubaa yi ñoom bëgg-bëggu sëriñ bi rek la ñuy xaar. Doonu daayira buy nekk nag di lëkkaloog ay station yi financé ak yu demee noonu, déedéet. Lépp lu fi am ci jumaa ji moom sëriñ bi ci taalibe Sëriñ Tuubaa yi lay jóge. Kon su ma déggee laaj bi nga laaj moom noonu la. Ku ci bëgg a bokk mën ngaa ñëw fii ci bureau bi wala nga ñëw ci jumaa ji, dañ la bind. Muy daayira bu am solo boo xam ne ci ëpp yaakaar ci liggéeyal sëriñ bi la bokk, ndax fi mu nekk day xolu murit yi, du lenn kenn lu ne ku ne ngi ci. Waaw, fan yi rek maa ngi dégg kilifa gu koy nettali ne sëñ Njaaña Buso bi ko Cheikh Abdou Lahad di jox jumaa ji, dafa ñëwoon ci bay sëñ Buso Ilimaan doon waxtaan ak moom. Mu ne ko nag ngir mu laabire ko, mu ne ko daal li ma la mën a laabire daal mooy xamal ne ci xolu murit yi lañ la jox. Loolu tamit dafay walaabul ci ku nekk ci jumaa ji, ndax léeg-léeg nit téléphoné la fu sori, day gis image bu ko neexul rek, du la may jàmm, day dal ci sa kaw. Loolu moo tax responsabilité yi diis. Boo gisee yu bëri ñu koy tere ak di ko saytu, loolu la dañuy xam fi jumaa ji toll, yoon wi fi mu toll, taalibe Sëriñ Tuubaa yi. Loolu te ñun liñ jàpp rek mooy dañ leen a nekkal feneen, ñun ñu nekkal leen fii, fas yéene li sëriñ bi bëgg. Ndax tey sëñ may mii di boroom xam-xam, ñu gis ko xàmmee ko ci yoon wi, bu génnee danañ ko warmaal ngir Sëriñ Tuubaa. Man mii dañ ma koy def, li ko def sëñ Bàmba mee. Léegi tey ki tax ñu ñuy warmaal nag, kon kooku dañ ko war a wagar, dañoo war a fexe ba kenn du ko jege. Loolu ci yitte yi gën a ñor la, yi gën a far la ci sunu liggéey, muy liggéey daayira Muxaddamatul Xidma. Sëñ Ibrahima.
Xam naa lii mooy laaj bu mujj bi, ma jégluwaale ñi nga ma seqal jotaay bi. Xëy na ni nga ko waxee léegi ci tàmbalement moo tax may profité pour balaa loolu nga bëgg mu am nga leeral ñu liñ ci bëgg a leerlu. Waaye ci benn minute rek nga résumé ba yéen ñi yor jumaa ji, ki xamul jumaa ji mosu fee ñëw wala boog mu fiy ñëw te amul accès ci fépp, noo ko mën a décrire tuuti? Ak itam wax nga fépp ambulance. Kon man mi nga xam ne maa nekkoon ci jumaa ji doon ziar, wala ma doon am noddkat wala koo xam ne doon ziar rek bëggoon a xam kii bi am lu la fiy jot a gaar ci wàllu wér-gu-yaram yu mel noonu, nan laa ci kii wala am na pexe mu ngeen ci am yéen waa Xidma, ci résumé bu ndaw rek ci taxawaay boobu.
Waaw.
Barab yi nga xam ne am na ci jumaa ji.
Waaw, am na ni ma la ko waxee, xam ne tënkal naa la commission yi am yëpp. Commission bu nekk am nga say jumtuwaay. Communication wax naa la ko. Am nay jumtuwaay. Journaliste bu ñëw bu amee looy laaj, da ngay jaar fi ñu jox la carte. Nga film def jël li ngay war a jël. Soo soxlaa borom xam-xam ñu bu la wax ñu boole la ak moom ak langue bi nga soxla, moo xam français la, moo xam anglais wala arabe. Noonu la amee commission santé et action sociale. Tey bu fekkee am na lu gaar nit ki, district baa ngi fi, maanaam infirmière baa ngi fii ci biir jumaa ji. Premiers soins yi danañ ko mën a faj, ay docteur a ngi fi. Suñ ci gisee loo xam ne ëpp na seeni loxo, ambulance baa ngi gaaree, dañ koy mën a jël daal di koy évacuer. Loolu àjjuma ji jot am na équipe boo xam ne district bi daf koy envoyé. Événement nag kon bu xasee tàmbali fi ne sa fii ba magal gi jàll, am na ñu fiy nekk 24 sur 24 ngir di taxawu jullit yi nga xam ne dañ fiy ñëw. Ndax fu mbooloo di daje du ñàkk rajo, du ñàkk it am ñoo xam ne am nañu wéradi, suñ daje yenn coono yi loolu mën na leen a gaar. Ak ñi nga xam ne émotion bi dana leen jàpp, ñuy xaw a miir wala ñuy xëm, loolu lépp tax nañu jël matuwaay yooyu. Matuwaay boo yaakaar daal boo xam ne dana tax nit ki mën a ñëw def ak jaamu yàllam wala siyaaram siyaara te du am benn gàllankoor, loolu moom daayira bi jël na ko, jël na matuwaay yooyu waaw. Jërëjëf.
Kon xam naa sa kàddu gu mujj rek, Cheikh Abdou Lahad, bu ko defee ñu jàll ci ñeneen ñi nga xamante ni ñoom lañ seqal jotaay bi, muy diggante bu rattax boo xamante ni li koy wone rek mooy ñun ñëpp ñoo bokk liggéeyal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Moo tax ñu mën a nosoo nii ngir bokk benn jotaay leeral daayira yi nga xam ne ñoo jaxasoo, incha allah, Cheikh Abdou Lahad.
Jërëjëf sëñ Ibrahima Tine. Xam naa njëkk ci daayira Rawdu Rayaahiin. Bu ñu dee wax Muxaddamatul Xidma di wax Rawdu Rayaahiin, du benn daayira, du ñaari daayira, benn la. Ndax tey su ma dee wax ci mbiri xam-xam wala koor gi wala waajtaayu màggal ak lu mu mën a doon, lépp lu ñuy def ñoo koy ànd. Ndax ñun Muxaddamatul Xidma amul frontière, ndax jumaa ji lañu yor. Kon dañuy jàpp ne fépp fu lu baax nekk rek dañ ko war a jëli. Daayira Rawdu Rayaahiin nag, membre ya ca nekk ñu ci bëri membre yi Muxaddamatul Xidma lañ. Sëñ May Jeng mii di teew war a wax ci Rawdu Rayaahiin, mi ngi ci commission culturelle bii ma nekk di ci def liggéey bu ama am solo.
Mën naa cee tudd ñeneen ñi ci des tamit. Suñ dee def waajtaayu Ramadan ak yu demee noonu, thèmes yi ñuy aborder yépp dañuy daanaka danañ bokk benn réunion boo xam ne dana dem ba 1 heure du matin ngir lu mel noonu. Kon benn lañ. Ñu ngi noonu tamit da association écrivain Mouridiya, sëñ Cheikh Ahmadul Khadim mi ko jiite moom Cheikh Ahmadul Muntaxa ak ñi ci bokk ñëpp, luñ nekk dañ koy ànd ak ñoom, ndax li ñu def ñun dañuy jàpp ne képp kuy def luy yaatal njàngaleem sëriñ bi, ñun nga koy defal. Li ko waral mooy dañoo jàpp ne fi mbir yi di déparé mooy muy centrale bi ci lañ nekk. Ñun dañuy ndey daayira yëpp, centrale bi fii la muy jumaa ji. Moo tax képp koo xam ne yaa ngi yëngu rek ak daayira boo mën a doon, rawatina nag ñoom ñi nga xam ne dañoo lëkkaloo ak ñoom di bokk di exposé fii ci at yii nga xam ne Cheikh Amadou Bassir moo ci joxe ndigal ne nañuy ànd di dundal xam-xam fii. Képp kuy yëngu ci xam-xam wala ngay gan boo xam ne ñëwal nga sëriñ bi ci màggal gi, soo duggee fii gis fi am koom moo xam ne tey boo dee universitaire koo mën a doon da nga mën a jël ci gëstu yooyu man koo jariñoo. Kon ñi ngi sant ci ànd bi bu baax a baax a baax, ñaan suñu borom mu defal ñu tawfeex. Di leen sant bu baax, di leen gërëm sëñ Ibrahima. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërëjëf Cheikh Abdoul Ahad Bousso Thierno ci leeral yu am solo yooyu. Kon gën nañoo xam bu baax lan mooy daara Muxaddamatul Xidma, kañ la sosu, lan ku ko jox tur wi, ban at, lan mooy taxawaayam, lan mooy liggéeyam, fu ñu toll tey, ak itam relation yu am solo yi nga xam ne am nañ ko yëpp. Loolu Cheikh Abdou Lahad leeral na ci lu am am solo loo xamante ni jombul am nañ ko doon dégg to xamuñu ci lu toll ni mu ci wax. Leeral na ko, doyul sax, waaye nag comme waxtu bi moo ñu dab rek mën nañu kii noonu. Xam naa dañuy wéyale jotaay bi. Ñu ngi fi ak waa Rawdu Rayaahin ak waa AIM, mooy association écrivain mouridistes, Serigne Cheikh moom Cheikh Mamadou Mountakha jiite ko. Tey sëñ Bamba Mbaye teewal leen fii. Sëñ May, dañuy njëkk ci dañuy ñëw ci yow, bu ko defee ñu doog a dem ci sëñ Bamba. Sëñ May, yaa ngi fi teewal Rawdu Rayaahin. Li ma laaj Cheikh Abdou Lahad rek laa lay laaj. Xëy na gis naa relation bi di nga ci ñëw comme ci mujj gi, comme ni ko Cheikh Abdou Lahad leerale, jaxasoo goo xamante Sëñ Tuubaa moo leen boole ba ngeen mën a bokk benn plateau boo xamante da ngeen koy kii bokk itam benn maarat bi di ci nasakanu si yéen xam-xam yi ñooy dem fépp yu mel noonu. Lan mooy daayira Rawdu Rayaahin, kañ la sosu? Ginnaaw gi xam nañ ni Muxaddamatul Xidma moom léegi xam nañ 2004 2014 la sosu, te itam xam nañu itam Cheikh Salih Mbacke moo leen joxoon tur yi yu bëree bëri yoo xam ne kii ne. Léegi nag ñu bëggoon xam Rawdu Rayaahin kañ la sosu, lan mooy taxawaayam, lan mooy objectif am, am na relation membre yi, yooyu yëpp daal. Même laaj bi nga xam ne moom laa laajoon Cheikh Abdou Lahad ci tënk bëgg boo xamante ni mën nga koo kii balaa ma ñëwaat ci yeneen laaj yi. Sëñ May, ñu jox la kaddu gi nga doon teg askan wi mën a woo yàlla ci laaj yooyu incha allah.
Auzu billahi min ashaytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu taala ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, rawatina suñu mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu baax, di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi nag suñu kilifa Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ko ñaan mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di nuyu mbooleem ñi nga xamante ni ñoom lañ seqal plateau bi, di ci jiital Serigne Abdoul Ahad Bousso Thierno mi nga xamante ni moom moo daaneel kàddoom léegi te bokk ci daayira bii di Muxaddamatul Xidma ci njiital fadilatul imam Serigne Afiya Bousso ak mbooleem ñi mu seqal liggéey bi. Di ziar Serigne Bamba Mbay mi nga xamante ni moom féete ndeyjoor, nekk koo xamante ni tamit ni ko sëñ Laat waxee rek, ku jàmbaare la ci yoon wi, waaye ku ràññiku la ci mbooloo mi di ay yem. Di ziar tamit ki jiite liggéey boobu di Serigne Cheikh moom Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Di ziar tamit yow mi di Serigne Ibrahima Tine, nga di jàmbaar ci liggéey bi, rawatina liggéey bi daayira Muxaddamatul Xidma, waaye rawatina nag ci pàcc bi nga xamante ni am naa ci seere muy liggéey koor gi, lu jëm ci lépp lu aju ci wàllu fatwa yi. Kon loolu tamit ñoo ngi la ci sant, nga xamante ni mën nañoo wax ni bu ñu àggee ci koor gi, képp ku laaj ab laaj rek ci moom mii lay jaar mu saytu ko.
Ba mën a àgg ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy def ubbee yi. Kon loolu tamit yoon wépp nga koy defal, noo ngi la ciy jaajëfal ci turu mboolem dawaayir yi nga xamante ni ñoom ñoo seq liggéey bi. Noonu nga ko waxee, ginnaaw bu ñu ziyaare ki nga xamante ni moom mooy jëwriñu daayira bi, di njiital daayira bi, di sëñ Ahmadou Al Badawi mi nga xamante ni moom mooy jiite daayira Rawdu Rayahin bi nga xamante ni moom Serigne Fallou Mbacké moom mooy waajuram. Di ko ziyaar baax, di ziyaar mbooleem ñi nga xamante ni ñoom ñooy kilifa yi waa Rawdu Rayahin gi yëpp. Daayira bi nag ni nga xamante ni moom la sosoo rek, bariwaana lépp loo gis mu am rek dafay am contexte bu ko sabab. Ni ki date yi ñu toll ak période yi ñu toll ak waajtaay yi ñu toll muy màggalu Tuubaa gi. Ku ne xam ne ni fu nekk la gan di jóge, fu nekk la nit di jóge, fu nekk tamit la boroom xam-xam di jóge. Te màggal nag buñ koy wax, sëriñ bi moo waxoon ni wa akrimil adyafa bil qira wal bishri wa taqribi. Gan ñi kenn ku ci nekk am na nuñ koy terale. Ñi nga xamante ni ay faaleen lañ, ñangeen yeeg ñu ñëpp, xëy na mel na ni li ñuy gën a yittewoo mooy lu aju ci wàllu bernde yeeg ci aju. Waaye am na ñi nga xamante ni day ñëw ci màggal gi doon ay boroomi xam-xam, doon ñoo xamante ni ay kilifa lañ, am lu ñu jiite ci wàllu xam-xam, ay mbir yu kawe kawe kawe. Ñooñu buñ ñëwee danañ leen berndeel, waaye digg digg berndeel gi nag mooy ñu leeral leen njàngaleem Sëñ Tuubaa, li Sëñ Tuubaa def ci xam-xam, ni Sëñ Tuubaa wuutoo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu dafa bokk ci ni nga xamante ni noonu la ñuy teertoo yenn gan ñi, ndax dañuy wax ni nit ku nekk na mu mel loolu nga koy teertoo. Bi loolu amee nag ñu gis ni kon gan ñi ñëw ci màggal gi dana baax lool ñenn ñi ñu leen di teertu ci fànnu xam-xam. Yàlla dogal na ci jamono boobu mag ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi ay magi dëkk bi doon daan yëngu ci xam-xam, ñu mën cee tudd ku mel ni ñii nga xamante ni moom la tudd docteur Serigne Khadim Silla, docteur Serigne Khadim Lo, ñoom Serigne Mbacke Abdourahmane, ñoom Serigne Cheikhouna, ñoom Cheikh Ahma, ñoom ñooñu, ñoom Serigne Afiye Ñang, ñooñu nga xamante ni sëñ Moustapha Jatara, sëñ Moustapha Lay, ñooñ ñëpp nga xamante ni ñoom ñoo fi nekkoon te Yàlla jagleeloon ñu nekkoon ay boroomi xam-xam. Mel ni bi ñu waxtaanee ba gis loolu kat, ñu daal di jekki-jekki nag daal di kon loolu nañ ko def. Màggal googu Yàlla def ñu daal di taxawu gan ñi, maanaam ànd ak ñoom ci ay fànni xam-xam. Lépp loo xamante ni lu ñu war a leeral la rek ñu leeral ko selon la nga xamante ni moom moo jëmoon ca la nga xamante ni moom lañ tànnoon. Bi Yàlla dogalee nag màggal gi weesu, ku ne xam ne nii ñu koy defee ci Cheikh Mamadou Bachir, gan ñi bu ñu màggalee ba ci suba ga wala ñenn ñi ci màggal ba ci ngoon ñu jóge fa di dem di tàggu ji Serigne Saliou Mbacké mi fi nekkoon. Waaye ku ci dem rek mbégte ma ngi koy wax ni ko mbégte mi ma bégkat mooy daan naa ñëw màggal, waaye ren jii li ci feeñ mooy fànnu xam-xam ki ci feeñ, maanaam ak waxtaan yi ci am ak li fi bees ci wàllu xam-xam ak lu ñu xamul woon ci sëñ bi ñu xamal ñu ko, loolu moom kontaan nañ ci. Bi màggal gi jàllee nag ñoom tamit ñi ngi organiser woon loolu dem di bëgg a gaar loolu sëñ bi. Bi ñu demee Yàlla dogal ñu daal di koy wax sëñ bi, laata ñu ko wax rek bi ñu ñëwee rek sëñ bi ni ko sëñ bi xamal leen ni leen li ëpp ci li ngeen doon def gan ñi seeral nañ ma ko. Kenn ku fi jaar boo ñëwee li nga may wax booy tàggu mooy jataayu xam-xam yi ñu doon amal ci biir màggal gi sedd na suñu xol, te loolu tamit buñ sañoon saa buñ ñëwee fekk ko fi. Biñ ñëwee nag sëñ bi ni leen kon bis ni ki tey lépp lu jëmanti ci fànn boobu dénk naa leen ko, lépp lu jëm ci fànnu xam-xam boobu dénk naa leen ko, dee leen teral gan gi ci fànnu xam-xam. Daal di yëkkati nag daal di leen di tuddee Rawdu Rayaahin. Mi ngi nekkoon loolu ci atum 2002. Rawdu Rayaahin nag di baat bu barkeel. Sa Ibrahima ni nga ko xamee, sëriñ bu mag bi Yàlla dafa dogaloon ci lu tënku rek tool yi nga xamante ni ay tool yi boppam la woon, amoon na ñetti tool yoo xamante ni daf ko tudde woon ay tur.
Bokk na ci tur yi mu ko tudde woon Rawdu Rayaxiin, bokk na ci yam ko tudde woon Bustaanul Aarifina, bokk na ci yam ko tudde woon Faydu Akaabiri Saalihiin. Kon bu Serigne Saliou jëlaatee tur woowu joxaat leen ko, loolu kon dafay mel ni Serigne Saliou moom loolu ñu naan ñoom xam nañ lépp lu ñu def rek am na lu tax, te loolu mooy dëppoog li Serigne ba doon wax ci xoqani yaral xafaaya bi aynil qalbi zahiratan kama yushahidu ma taxtal akinnaati. Loolu nag moom mooy sosug daayira bi. Ñu daal di tàmbali nag at mu jot ñu màggal gi ñëwee, maanaam ñuy def waxtaan ci guddig màggal. Nga xamante ni guddig màggal waxtaan wii ñu ciy def maanaam moom mooy nekk moo nekk cosaanal daayira bi. Daayira bi moom la tàmbalee ab liggéeyam, waaye liggéey bi barkeel nag ba Yàlla def nag mbooloo mu ci nekk bu ñu dajee nag organiser wu, kenn ku ci nekk nag ci lañ tege nag li nga xamante ni mooy ñaareelu laaj bi, mooy yi nga xamante ni ci la Rawdu Rayaahiin di liggéey. Yi ëpp ci ab liggéeyam nag li ci jiitu mooy tasaare njàngaleem Sëñ Tuubaa, ndax sëriñ bi nga xamante ni moom mooy mu assis bi, Yàlla daf ko tawféexal mu am lu mu doon liggéey. La ëpp ca lu mu doon liggéey daf doon bind di yeesal diine. Loolu mu doon bind nag daayiratu Rawdu Rayaahiin moom dafay fexe ba yaatal ko. Yaatal gi nag lenn yi nga xamante ni ay téere sëriñ bi la, nga xamante ni yenn ñi xëy na seen àlluwa gàtt ba mel ni man, xëy na ñu saraa ko, yenn yi ñu taxqiq ko, yenn yi ñu defar ko ci langue yoo xamante ni ay langue yu wuute la, ba nit ki nga xamante ni xëy na amoon na barrière linguistique bi ba yenn yi mën woon a àgg ci moom, ñu fexe ba mu àgg ci moom. Beneen bi ci tamit mooy fexe ba maanaam nit ñi, rawatina ñi nekk ci biti, xam Sëñ Tuubaa ci xamin wu leer. Xamin wu leer mooy ñu xam ni Sëñ Tuubaa moom sosul lu bees, dafa ñëw yeesal diine. Li mu fekkoon yéen sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon ko, bi mu ñëwee moom la yeesal, te loolu moom la wax ni wabiyee jaddidi sabil bila adan awwala bi. Loolu nag ci biir yeesal googu nag daayiratu Rawdu Rayaahiin moom tàmbali nag xam ni kon dafa war a tasaare xam-xam. Téere sëriñ bi mu fi fekkoon mu tàmbalee ko ci yenn téere xam-xam yi, benn bu ci nekk mu jël ko di ko móol di ko leeral ngir nit ñi mën koo jëfandikoo. Móol na ci ay téere, mën nañoo wax ne ay lim yu baree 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 bari. Génn na fi Jawharu Nafis, génn na fi Masaalikul Jinaan. Am na ci yoo xamante ni Yàlla dogal na ku ne xam na ni yoonu murit am na ñu ko yu ko yàgg attaqué ci ay attaques yoo xamante ni yu wuute la, waaye ñu dem ci ay at yu bari ba mbooloo mi nekk am xalaatu ñooñu doon song yoon wi nañ leen tontu. Ginnaaw buñ ci amee ndigal Cheikh Mamadul Muntaxa, ñu def ci ñaari tontu yoo xamante ni moom la ñuy tuddee ay lënt jub, ay jubbanti ak i lënt yoo xamante ni dañ ko tegoon ci kaw yoon wi ñu jubbanti ko. Mooy téere bii nga xamante ni moom moo féete càmmoñ, muy subahaatun wa axtaahun xawlal muridiya. Ndax am na ci ñoo xamante ni dañoo tuumaal yoonu murid, am na ci ñoo xamante ni ay tuuma yu ñu teg ci kaw Serigne Touba radiyallahu anhu. Daayiratu Rawdu Rayaahiin nag benn bu ci nekk mu jubbanti ko ci jubbanti xam-xam, ndax nit ko xam-xam su juumee wala mu wax lu dul dëgg ci xam-xam, dañuy fexe ba jubbanti ko ci jubbanti koo xamante ni jubbanti xam-xam la. Loolu ñi ëppoon ci ñu ci def nañ ci ab liggéey, ñi ci des yeneen téere yi di ñëw incha allahu taala. Waaye yemul foofu tamit, mbooloo yi nga xamante ni tamit dafay jëflanteeg ñoom, xamante ni ay mboolooy xam-xam la, rawatina mbooloo yi nga xamante ni dañoo nekk bitim réew, ñi ëpp ci seeni liggéey yu ñuy def ci tasaare xam-xam dañ ciy jokkoog daayiratu Rawdu Rayaahiin. Nga xamante ni ku ci soxlawoo aw waxtaan daayira bi ngay jokkool, ku ci soxlawoo bind ab téere daayira bi ngay jokkool. Waaye naka noonu tamit képp ku ci soxlawoo maanaam njàngale moo xamante ni dafay àgg dem ci yenn boroomi xam-xam yi, da nga ciy jokkoog daayira Muxaddamatul Xidma, daayiratu Rawdu Rayaahiin. Loolu nag li ko waral mooy dañoo xam ni wan fànn gii sëriñ bi daf leen koo dénk, tàmbalee ca Sëriñ Saalihu Mbàkke, Yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem. Li ma la ciy jox firnde rek, bu yàggul mbooloo mii di daayira Xidmatul Xadim def na ci benn nadwa bu mag ca Égypte, bi nga xamante ni dañoo dajale mboolee mi boroom xam-xam yi ya nekk Égypte ngir yaatal ci ñoom njàngalem Sëñ Tuubaa. Dañoo jokkoo ak ñoom daayiratu Rawdu Rayaahiin, mu liggéey ak ñoom liggéeyu biir Ba àgg ci yabal kenn ci biir daayira bi muy Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud, mu dem bokk ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo fa doon def waxtaan. Te noonu la koy defee Maroc, noonu la koy defee tamit ci bitim réew. Bu yàggul tamit tànn nañ ci biir daayira Rawdu Rayaahin, maanaam ndaje mi nga xamante ni dafa amoon UNESCO te sëñ Abdou Aziz Madialis doon ko taxawu ci ndigalu sëriñ bi. Daayira Rawdu Rayaahin yabal na fa ay mbokk yoo xamante ni kenn ku ci nekk ba nga demee lañ la fa doon doyee def nga ci taxawaay bu mat sëkk. Mën nañ cee tudd ku mel ni docteur Abdoul Ahad Lo, ku mel ni sëriñ Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud, naka noonu ku mel ni sëriñ Sam Bousso. Kenn ku ci nekk rek yaa ngi jéem a bu la daayira bi yebalee, boo demee la ngay def mooy fexe ba yaatal njàngaleem Sëriñ Tuubaa, waaye nag di ko def tamit ci ay langue yu wuute, di xamal képp koo xamante ni tamit ni Rawdu Rayaahin du ci benn langue rek lay liggéey. Liggéey yii ñu def, Yàlla dogal na li ci ëpp dafa jëm ci njàngum arab, ndax nag sëriñ bi ci arab la taalif, waaye nag leen lu ci nekk dañ koy contextualiser, wàcce ko ba méngoog jamono. Loolu moom mooy li ëpp ci li nga xamante ni moom la Rawdu liggéey. Leneen li ci topp tamit mooy ay liggéey yoo xamante ni Cheikh Mamadou Muntaxa moom moo leen koy dénk di leen ko liggéeyloo. Loolu du jar ñu ci yaatal, ñëpp xam nañ ko. Lu mel ni université bii nga xamante ni mooy mu jamono Cheikh Ahmad al Khadim, la ci ëpp mën nañu wax ni lépp sëriñ bi ñoom la ko dénk, muy fànnu xam-xam goo xamante ni sëriñ bi dénk leen ko. Dafa mel ni waxtu wi dafa jege.
Macha Allah, dinaa dellu soit ci yow, waxtu wi jege na, waaye li ngay wax am na solo lool. Xëy na maa bëgg rek maak yéen ñaar ñu mën. Ku gëstu ñor la, koo xamante ni yaakaar naa li ñu koy dénk moom ñor na ko, bëgg na ko, toman na ko. Xam naa dañuy njëkkante ak waxtu rek balaa loolu nga dégg muy yëngu di agsi, muy waxtu wi nga xamante ni kii war a ñuy toog fii di waxtaane fu mës a jote lu muy def ba ko ba loolu yegg. Incha Allah ñu jox la kàddu gi nga tënk lan mooy daayira bi, fan la sosoo, kan moo ko sos, ku leen jox tur yi, lan mooy seen liggéey, lu ngeen jot a def, lan mooy relation bi biir réew mi ak bitim réew. Loolu sëñ Bamba nga kii ak li ngeen jot a liggéey ci ay téere yoo xam ne comme ay écrivain ngeen ci, ak lan ngeen ci écrit, ci lan ngeen di écrit, ndax ci français wala ci arabe wala ci anglais wala ci italien, espagnol wala lan ak lan. Sëñ Bamba, bisimilah, salaamaaleykum.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahuma salli ala sayyidina walana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Wajal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawir wa xalbi arshida. Barke Borom Tuuba. Kon ñi ngi amaat mbégte bu baax, sëñ Ibrahima, sëñ May Jeng, di jiite si nuyoo bi sëñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général kullu murid, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, waaye di ñaanal kilifa diine ne ci biir réew mi ak bitim réew. Yéen ji ñu am yéen liggéey lislaam, suñu borom mottali lépp. Di sant bu baax mboolem ñi nga xam si ñi ngi bàyyi xel MK TV, di ziar bu baax nag sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke Muntaxa mi nga xam si moom mooy jiite kuréel gii di AIM, ñu gën koo xam ci association des écrivains de la Mouridiya. Waaye di nuyu mboolem membre yi nga xam si ñoo nekk ci bureau exécutif bi, waaye mboolem membre AIM yi nga xam ñu ngi ci biir groupe bi ci biir réew mi ak ci bitim réew. Dañuy sant nag bu baax sëñ Abdou Lahad Bousso Thierno, di sant bu baax sëñ May Jeng mii, di sant bu baax yow sëñ Ibrahima Tine, ndax liggéey bi rëy na lool te yàgg nañ ko ànd ay at. Di ñaan yàlla rek ñu dem ba suñuy sët taxaw ko te ñuy dem di leen teewlu ñoom it. Di am mbégte bu baax nag ci mboolem li nga xam si rek Moukhaddamatoul Khidma ñu ngi koy taxaw ci jumaa ji ak ci liggéey bi. Comme ni nga ko waxee rek, daanaka ñetti mbooloo yi fi daje moom day mel ni ku ci nekk day mottali morom, donte ku ci nekk daanaka manqué loo, waaye mboole moo fi tudd rek mbooloo xam-xam lay nekk. Sànq sëñ Abdou Lahad Bousso mu ngi koy leeral, bu ñëwee Moukhaddamatoul Khidma sa xel day yaakaar ni wala boog day daj ci wàllum organisation, defar ko fëgg ak yu demee noonu, waaye ñoom it suñu borom daa def ñuy xeltu di bind, ndax noonu lañu amee ak kàggu goo xam si daanaka boo leen fa fekk téere yi bëree bëri am na ci yoo xam si jox nañ ko AIM, mu nekk tome 1 ak tome 2 boo xam si am na solo lool, ñu bind ko ci làkkub arab. Naka noonu mboolem waxtaan yi fii roote ñu koy faral di ko dajale di ko def ay téere, kon ñoom ñu xam-xam ñor la. Waaye Rawdu Rayaahin yi nga xam si ñooy ni mu waxee ni Moukhaddamatoul Khidma ak Rawdu benn, mën naan ñetti mbooloo yi noonu lañ ma balee benn, ndax ñun membre AIM yi am nañ ci ay membres yu bare Yoo xam si fee lañ bokk muy Rawdu Rayaahin, mën naa caa jël ku ci mel ni sëñ Abdou Lahad Lo nga xam si daanaka mooy premier vice président bu AEM, bokk tamit ci membre fondateur yi, ndax lépp fi la ko fekk, lépp tamit teewee na ko. Naka noonu Mamadou Lo, Baye Lo ak sëñ Cheikh Amadou Bamba Mbacké Mountakha, ñoom it daanaka ñoom ñëpp ay membre Rawdu Rayaahin. Kon wax dëgg yàlla mbooloo yi jaxasoo la. AEM nag comme ni nga ko xamee rek, muy kuréel gi nga xam si dafa ŋànk mi ñuy bind ci yoonu murit. Yàlla dafa def ni sëñ May Jeng wax na ko, mbooloo moom wala loo gis rek day am cëslaay, ndax xëy na dana am ñaan ci baatin, ndax sëñ bi moom ay mbiram moo demee noonu, waaye mbirum zaahir gi tamit dara ki du ko faaw mu ñëw daal. Yàlla dafa def ci atum 2021 yabook le 16 octobre, mu ko fàttee, yàlla def ni école ubbi. Jamono yi nag maa nga Mbirkilaan école, xam nga le 16 octobre moom day fekk mu teel lool sax, doon tey ubbi nañ waaye njàng mu di demee noonu. Yàlla defoon nag gàmmu nekkoon le 18 octobre. Ba ma demee Mbirkilaan, ma ni man daal comme njàng mi demeegul noonu te gàmmu gi fii moom xam naa comme Touba jege na ma, damay jógee Saalum rek ñëw Touba. Yàlla def nag boobu fekk jamono yooyu Modou Lo, mooy ñu gën koo xam ci Baye Lo, mooy wax dëgg yàlla mu nekk ku jàmbaare, xam gën a ñëwaat ci moom. Jamono yi li jiit loolu nag, man am na téere bi ma bindoon, lettre à mon guide, moo ko préfacé woon sax, xëy na ci lañ xamante ci lu bëree bëri ñuy waxtaan, mu nekk ku baax. Yàlla daa def nag ba mu ñëwee Touba nag tombeeg mu ubbi woon fi benn complexe boo xam si dafa doon jàngale ci wàllum français. Ma ñëwoon nag daal koy seeti, ba ma ko seetee ci bureau ñu toog di waxtaan lu yaatu yaatu, di waxtaan ci mbind, di waxtaan ci xam-xam ci yoonu murit. Ba ci biir waxtaan bi ñu dem ba bind ci, ñu dem ba xalaat téere yi nga xam si ndax xilaaf ak sëñ Muntaxa, yàlla dafa def ni bindkat yi dañ cee gën a am fit, rawatina murit yi di publier lu bëree bëri. Mën naa ni doo toog ñaari semaine te du gisoo téere bu bees, bu bari lool sax. Moom nag ñu xalaatoon daal ni téere yi, ndax moom lim remarqué gis na ni téere yi ci bëree bëri moom yemu yow këram rek mën na bibliothèque, te man it am naa ci ay xarit yu bari yu publier yoo xam si daanaka seen téere da nga koy am. Yàlla def nag tombeek sëñ Muntaxa naa loolu université bi, moom nag bàyyi loo mu amoon ci benn département bu ñu tuddee ILAMEL, muy institut des langues et métiers du livre. Suñu borom defoon nag mu bokkoon ci na ko doon taxawu. Mu xalaatoon ni téere yooyu daal buñ ko takkoon dajale ko dana am solo lool, ndax dana dimbali département bi waaye dana dimbali yoonu murit, rawatina ci daara jooju. Gannaaw gi ci doon di waxtaan daal ba suñu xel dem ci association. Gannaaw gi nag ma laaj ko ni ko xam naa ne lii de moom xam naa ne bu ñu ko bëggoon a taxawal moom xëy na ban kilifa nga jàpp ni xëy na dana mën a jaar ci moom. Xelam dem ci sëñ Ahmadou Mbacke Badawi, mu ni moom de comme moom yàlla def na ni moo nekkoon jëwriñ complexe bi, xëy na bu ci jokkoo ak moom danañ ci kii. Yàlla def nag ñu waxtaan, ma ziyaare ko. Après ba ma demee sama si kër gi nag, ba ma toogee ci laa jokkoo ak sëñ Ahmadou Mbacke Badawi, xamal ko ni ko ah ñun de wax dëgg yàlla leeral ko jotaay bi ma amoon ak bàyyi loo la ca tukkee gi yëpp, ni ko dañoo amoon yéene daal wax dëgg yàlla taxawal lu ci mel ne dajale bindkati murid yi ñu am kuréel. Mun man moo wax dëgg yàlla mu rafetlu ko lool, mu ni lool moom ndax ku ne xam ne si Ahmadou Mbacke Badawi nitu xam-xam la, te wax dëgg yàlla am na yéene yi liggéey bi ko sëñ Muntaxa dénk mu am ci ay résultats yu am solo. Mu rafetlu ko wax dëgg yàlla encouragé ñu ci. Gannaaw gi nag comme ab taalibe moom si leen am fit, ñu ne léegi daal li ñuy njëkk a def mooy ci bis boobu, loolu lépp ci bis boobu la amee, muy le 16 octobre 2021. Ma ne daal léegi kon naa xalaat wala ñoo def dara ñu woo direct sëñ Tuubaa ñi nga xam si ay sëtam lañ di bind te ne ci yoon bi. Ci leen woo wax dëgg yàlla ñi ci xamoon ñëpp, wala boog ñi ci bari ñu woo leen. Ci saa si nag bañ jàppee ne dajal nañ, ci leen woo taalibe yi daal, ndax ku ci nekk ka nga xam rek ñuy woote di woote ba mat mën naa ne ay 35 personnes. Ci laa créé nag ci jour bi benn groupe WhatsApp, ma tuddee ko AAM. Xëy na sax ba tur bi sëñ Cheikh Fatma ba may woo kilifa yi dama ko ci woo ñuy waxtaan, ñu doon xalaat ci terme auteur, ndax auteur moo gën a yaat, ndax man ñun ñu doon xalaat mooy mu nekk koo xam si même ku bindul sax bu defee film documentaire, ab téere wala lu mën a doon daal mu mën cee kii. Ñu tuddee groupe bi noonu AAM, daal di ma créé ko noonu. Après nag ajouté ci ñooñu ñëpp, ku ci nekk ka nga xam nga ajouté ko. Yàlla def nag bañ waxtaan ba su ma ko maa ngi koy rappelé wu Seydina Omar Ba di ko ziar bu baax.
Daayira Muxaddamatul Xidma fegoo ci ak waa Rawdu Rayaahin ak AIM, mooy association écrivain mouridisme, ñoo fegoo tey di am benn nadwa, muy benn plateau boo am solo boo xamante ni ñu ngi ciy leeral daayira yooyu bu ne fan la bàyyeekoo, lan mooy daayira boobu, kan moo ko sos, ban at, lan mooy liggéeyam, luy taxawaayam, lu mu jot a def, fu mu jëm, lan mooy relation ak Biir réew mi ak bitim réew. Loolu moom la ñu doon waxtaanee. Ñu njëkkoon sëñ Abdou Lahad Bousso Thierno, nga xam ne leeral na daayira Muxaddamatul Xidma lan mooy taxawaayam ci question yi ñu leeroon lépp, laajte woon lépp. Ginnaaw gi itam ci lañ dem ci sëñ May Dieng mi nga xamante ni moo fi teewal Rawdu Rayaahiin, moom itam mu tàmbaloon di leeral. Ginnaaw gi sëñ Bamba moom itam moo doon leeral beneen daayira bi. Ñu tolloon ci sëñ Bamba, ginnaaw gi waxtu wi jot. Léegi nag xam naa sëñ May dañuy jëkkante ak waxtu rek, nga tënk sa kàddu ci li ma la jotul laaj te xëj na ma waroon ko laaj tawaat, muy membre yi buñ ko bëggee xam à peu près, xam naa jàpp ko exact du yomb, ak itam ku ci bëgg a adhéré wu ci Rawdu nan ngay mën a def ba bokk ci, ak itam jot ngaa leeral téere yi nga xam moom ngeen bind jéem ko traduire ak yu mel noonu, ndax ren ji bind ngeen wala bindu leen, ndax téere yooyu ci Sénégal la yem wala àgg na ci bitim réew, ndax itam agréé nañ ko ba bibliothèque yi nga xamante fa war a àgg bu mbindum Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba mën a tas yaatu àgg na fa wala déet. Yooyu itam buñ ko xamee, ndax itam ndax wàllu tasaare xam-xam donc mooy seen yitte ak mu jamaa bi, lan mooy yeneen yi nga xamante ni xamuñu ko toog nga mën koo leeral si may ci tënk, ndax waxtu wi mu ngi ñuy xaw a bëgg a dab incha allah sëñ May.
Jërëjëf sëñ Ibrahim, jërëjëf sëñ Bamba. Noonu nga ko waxee, mbooloom daayira Rawdu Rayaahiin mën nañu wax ni mbooloo mu takku mu yaatu la. Ñi gis ni sax ñuy génn ak a feeñ, ñi nga xam ne dañoo ne ci biir di liggéey te Yàlla dogal na duñ leen gis, moom moo ëpp fuufa fuuf, ndax liggéeyu xam-xam ku ne xam na ni am na ci ñoo xamante ni lañ cay sottal mooy ëpp sax ñi nga xamante ni ñoom ñooy feeñ ci biti. Mbooloo mi moom mën nañu wax ni daanaka mën nañu wax ni mat nañu lu mu gàtt gàtt 200 nit. Te loolu si Ibrahima tënkul ci ay góor kese, am na ay góor ak i jigéen. Ni mu amee ay woroomi xam-xam yu góor, noonu la amee ay woroomi xam-xam yu jigéen. Ndax ku ne xam na ni lislaam moom fu mu tudd góor tudd na fa jigéen, rawatina sëriñ bu mag bi moom dafa bàyyi woon xel njaboot gu jigéen gi. Noonu taxit tax na daayira Rawdu Rayaahiin ci biir ab liggéeyam mu bàyyi xel lool jigéen ñi ak taxawaay bi ñu am ci société bi, waaye taxawaay bi ñu am tamit ci tasaare ak yaatal njàngaleem Sëñ Tuubaa, ñu ciy def liggéey bu ama am solo. Naka noonu nag daayira bi noonu nga ko waxee, képp koo xamante ni bëgg nga cee tàbbi, yoon yi ñu ciy jaare rek mooy ku ne xam na ni mbooloom Rawdu Rayaahiin mbooloo la moo xamante ni bu nosu la. Yàlla dogal ne képp ku ci bëgg a tàbbi da ngay jaar ci ki ñuy wax aminul am, muy secrétaire général bi. Dana am benn këyit wum la jox woo xamante ni ay questionnaire ma nga ca, yooyu boo ko remplir da nga ko koy delloowaat, moom ci boppam dana ci waxtaan ak kilifa yi ngir ñu xam ni diw mi dafa bëgg a bokk ci daayiratu Rawdu Rayaahiin, ndax liggéeyu xam-xam la te dañ koy defal ki fi nekk sëriñ bi mu Cheikh Ahmadul Muntaxa. Kon ku ciy ñëw di ci tàbbi si rek, te li ñu bëgg mooy képp ku di borom xam-xam ak foo ko doone rek, te liggéeyu sëriñ bi ñor la ak tasaare ko, jàpp nañ ni war ngaa bokk ci mbooloo mi te noo ngi la ciy woo. Waaye nag loolu dana baax tamit ab segg ak ñu xam kenn ku ci nekk ki ñëw kan la, ndax jamono ji léegi li ci am ci ay dérive ak ñi nga xamante ni ak i rax ngir bëgg a yàq tamit mboolooy diine yi, loolu rek moom moo waral xeetu tàbbi yin woowu. Waaye nag ñoo ngi ciy woo képp ku di borom xam-xam te bëgg cee tàbbi, yoon woowu nga ciy jaare muy aminul am. Loolu nag maanaam tax na mbooloo mi tamit formé, ku ne xam na ni mbooloo mu nosu dana am ab bureau. Yàlla dogal na am na bureau bu mucc ayib boo xamante ni Cheikh Ahmad Badawi moom mooy njiit li. Yàlla dogal na am na ñu topp ci moom ñoo xamante ni ñoo koy jàppale ci wàllu liggéey. Secrétaire général bi moom mooy inspecteur Cheikh Makhtar Lo, am na ñu ko toftalal. Naka noonu tamit commission bu ci nekk am na ku ko jiite. Commission culture bi muy laññatu saqafiya bi, Serigne Cheikh Mbacke Niang moom moo ko jiite ak ñim ci àndal. Bu dee commission communication bi nga xamante ni man ci laa nekk, Serigne Imam Niang moom moo ko jiite ak mboolem ñi nga xamante ni ñoom la ci àndal. Waaye naka noonu tamit commission organisation, Serigne Abou Bousso Talhata moom moo ko jiite ak mboolem ñu ngi ko àndal. Waaye naka noonu tamit relation extérieure nga xamante ni moom moo ko jiite mooy Serigne Mamor Kane mi nga xamante ni moom ku yàgg ci daayira bi la. Waaye naka noonu tamit commission bi nga xam moo yor lépp lu jëm ci wàllu maaliya, Nga xamante ni ñoo ko war mooy Serigne Mame Balla Mbacke Mokhtar ak Serigne Thierno Lo. Ñooñu daal ndax mënoon nañu jàpp ñi nekk ci bureau bi ñëpp, waaye boppi commission yi nga xamante ni moom mooy li nga xamante ni ñoom ñooy dëgg-dëgg ñuy saytu liggéey bi, ñii mooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy dénk liggéey bi. Yàlla dogal na tamit 2 at yu ci nekk dañuy renouveler bureau bi. Ndax daayira Rawdu Rayaahiin tamit comme mbooloo xam-xam loo xam dafay jàngale aw yoon, loolu ñoom ñi ngi koy def te bariwuñ liñ koy gis ci biir mbooloo yi. 2 at yu ci nekk danañ renouveler seen bureau, assemblée bi tànn bopp commission bu ci nekk ña cay nekk. Muy liggéey boo xamante ni ñu bari ñu ngi koy rafetlu, rawatina ci murid gi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy topp liggéey bi. Naka noonu tamit liggéey yi nga xamante ni ni nga ko waxee ay liggéey yoo xam sëriñ bi da koy dénk rawdu. Wax naa la ko sànq, lu mel ni mu jamo Cheikhul Khadim bi sëriñ bi ñëwee rek dafa woolu kilifa gi muy Sëriñ Ahma, wax ko lim bëgg, ni ko dama bëgg ñu defaral ma njàngu bii ma fekk, ñu defar jàngukaay boo xamante ni dañ koy tàmbalee ci njàngum suuf mi ba ca njobaxtal ga. Kon Cheikh Ahmadul Muntaxa moom loolu rek mooy wane ni teg na masron jàng bi, mooy ki gën a féete ndaw, nga xam fi muy dalee ba njobaxtal moom